Jërëjëf mbokki téléspectateur u Zarak Vision, mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen bëggee, di leen kontaanee. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee ak yéen, démb ñu ngi woon arène nationale, wax nañ leen ko, Gaston Production, structure bu mag boobu moom moo fa tëggoon journée bu neex muy le 1er janvier. Ki nga xam ne mooy Thiatou Daouda Fall doon bëre grand combat bi ak Ama Neex, Ama Neex daan Thiatou Daouda Fall. Spécial bi doxoon ci diggante général Malika Forza, général Malika daan Forza. Waaye Bébé Gouy Gui bii ñu toogal, xam ngeen ne doonoon bëree ci kalaaf bi, mu doonoon première journée ci kalaaf bi, mu war ci jàkkaarloo ak ñaq jariñu. Ginnaaw bi mu bëree ñaq jariñu daan ko jël bu set, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Tey nag ñu ñëw seet si ko, bëgg a waxtaan ak moom, parce que instant bi yaakaar naa lu mu yanu woon lu ci bari mën nañ ne am na lu mu wàññi, parce que première journée bi yaakaar naa doon na loo xamante ne si charge la woon bu ñu ko tegoon, yenneeku na ko, waaye dese na ko yeneen journée parce que kalaaf la ñu wax. Dañ koy nuyu di ko bëggee, di ko bàyyi mu nuyoo mbokki ami internet bi, ñu door a ñëw ci waxtaan bi. Mbër, maa ngi lay nuyu di la bëggee, njaago bi.
Fallou, maa lay fay. Alléluia, alléluia, alléluia. Maa ngi ñaan si Yesu Christa di prier si Mariam Sell, di ñaanal sama waajur ju jigéen, yàlla fi yàlla bàyyi parce que di ñaanal sama waajur góor fi mu tëdd, yàlla suufu oyof si kawam. Di nuyu monde entier, di nuyuwaat monde entier yëpp, di nuyu waa Géejawaay bu baax a baax, nuyuwaat waa Géejawaay bu baax a baax a baax, surtout waa Jaxaay, Jaxaay mafia Bébé Gouy Gui bi, mafia Bébé Gouy Gui. Maa ngi nuyu ñëpp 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 ñëpp, coalition chrétien musulman, gunjaay ak musulman yi, bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp. Képp koo xamante ne yaa ngi sonn nga ci ginnaaw Bébé Gouy Gui, maa lay ñaanal yàlla li nga bëgg te nekk li gën, yàlla na la ko yàlla defal. Di nuyu suma papa, nuyuwaat suma papa Claude Silva bu baax a baax a baax a baax, sonn nañ ci combat bi lool, billaahi. Nuyuwaat waa géej waaye nuyu suma waa dëkk, waa Guinée Bissau, Ziguinchor, combat bi moom gis nañ lépp, ñaan yi egsi na. Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Diaspora bi bàyyi ñu kenn, ñu ngi nuyu ñëpp. Di ñaanal suma père Alain, yàlla na si borom fëgg boppam, waa Rent DK bu baax. Dañ ne làmb ji yaa ngi koy wax wax ñàkk jëriñu, mais làmb ju métti la woon. Nice, wax dëgg fa yàlla.
Macha allah, dinañ ci ñëw, mais dañoo ñëw fekk la nga toog ak sa famille wala nga toog ak sa ñoo xam ne ay doomu nday lañ di seetaanaat làmb ji, mu mel ne am na lu mu def ci ñoom victoire bi.
Waaw, victoire bi marqué na leen trop, parce que ñoom liñ daan li ñuy bu ñoom ci préparation bi bu ñu génnee lan la ñuy dégg, Bébé Gouy Gui mënul daan ñàkk expérience bi, ñàkk ko jiitu si làmb moo ko mag, ku daan mbaytin Bébé Gouy Gui mënu koo daan. C'est normal, nit mun na communiquer noonu, ku daan mbaytin war ma ko mën a daan, parce que mbaytin du ma ko daan écrit ba mënu ma ko daan, nangu naa suma mag la, suma lépp la, li nekk si man mbaytin moo ko def si man ak Aziz Pambay, Mao Junior, Eumeu Sène Junior, Eumeu Sène, Mao Junior, ñoom ñoo ko def si man, Fadam 2. Comme ñooñu noonu, man li may liggéey dama koy sama kàttan si ñoom laa koy nattee pour di ko yóbbu feneen. Man su ma leen maîtriser 5 minutes, su ma génnee ci àll bi kenn du ma miti, du ma bëre ak moom 5 minutes. Waaw, ma ci sant yàlla bu baax, di leen di nuyu nag, nuyuwaat écrit Mor Fadam bu baax a baax a baax, président bi, coach yi, trésorier yi, ñëpp maa ngi leen di nuyu. 50 Cent, mention spéciale pour moom, day bàyyi léppam ngir ànd ak Bébé Gouy Gui, taal motoom di ma yóbbu géej. Maa ngi koy sant ko gërëm bu baax a baax. Gouy Gui Junior maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam, kooku kenn la si man, yàlla na ko yàlla defal jàmm bu baax a baax a baax a baax. Moom ak Fadam, Fadam maa ngi koy ñaanal yàlla na suñu borom may ko combat te may ko ndam, te ma ne la ngir yàlla waxal si moom, gars yi jox ko combat. Kuy entraîné te doo bëri métti na trop, billaahi.
Macha allah, mais dañuy des ba léegi ci combat bi. Combat bi, avant combat bi dañ la jël si, nga def point de presse ñu jël si la, mais gëm-gëm bi nga amoon mooy ñàkk jariñu bii du yooyu, maa ko ëpp doole, bu ma ko jàppee dama koy daan. Démb ñu gis Bébé Gouy Gui bu màgg ci expérience, gis Bébé Gouy Gui bu màgg ci doole, gis Bébé Gouy Gui bu màgg ci maas, lan la?
Waaw, dañoo wàllu maas bi dañoo ànd ak ñi nga xamante ne ñoo ñu jiitu si affaire yi, teg ñu si code, xamal ñu nii ak nii ngay def. Man nee naa la, man su ma neexoon man ci 2 mois 4 mois ma yokk 5 kilos. Man ba muy bëre ba tey, ba muy bëre fin 2017 laa dugg ci làmb ba tey, combat bi ma bëre nii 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 sax damaa taxaw si balance aw ma 100 kilos ci mbër buy bëre ak poids lourd. Lu raar la, néew ma amul de, mais ci làmb ji nii boo ciy jël xam naa ni man maay doon pay.
Léegi ba gars yi dañuy dugg si làmb benn combat ñaar ñu yokk maas. Bu ñu àggee si làmb yi dañ leen di ëpp expérience, ëpp leen kattan, ëpp leen doole. Yow di nga yor maas mais doo am doole. Léegi man nag sama jëmb ji nag maa ngi ciy sant yàlla bu baax. Man ku ma koo ma jox mun naa bëre ak moom. Bu dee léger du ma gën a gaaw, bu dee luur lu ma neex laa koy def.
Macha Allah.
Moo tax ma ne la ñàkk grand frère la, maa ngi koy ñaanal jàmm, dafa muus. Bëri boobu daan bëri su ko andi yoon làmb ji day gaaw, parce que wax naa leen ko. Su dawoon jël si ma yooyu muy def dama koy daan jëli bu garaaw te soxor. Moo tax mu téye boppam pour man ma jëli ji ko parce que maa nekk ndaw. Te li ma leen wax rek, grand frère ma bëreeg yow di taxaw, grand frère mooy munti bëre dama lay jëli appliquer sa kaw daan la dem. Man ma xam naa ne maa ko ëpp doole, maa ko mun. Waaw, man xam naa loolu te moo nekk ci man.
Macha Allah, mais ñu gis ni ni nga waxee woon ak ni nga bëree bokkul. Donte li nga bëree teg nga ko ci yoon, li nga bëree teg nga ko ci kon, mais tey dañoo ñëw mu gis bëgg xeex, moom mu ñëw bëgg xeex saa su ne du nangu yow nga jàpp ko. Saa yoo ñëwee am na benn crochet bu muy bàyyi pour mu ñëw ci yow, mais lépp yaa ngi bëree ak calcul, lépp yaa ngi bëree pour bëgg ko jàpp. Dañ ne la demal bëre si, bul xeex wala lal.
Non, wàllu biir géew moom, biir géew bañu ma kenn wax. Yàlla dafa dogal man damaa nekk xale, man xale bu ndaw sax su ma doxee dajeeg moom si mbedd mu ne ma nii ak nii la, dama lay déglu. Moo tax damay déglu ñëpp, ku nekk ak version am. Man nag su ma duggee si biir géew, arbitre ne ma pare nga, pare nga, arbitre wàccee loxoom, man Bébé Gouy Gui personnellement xam naa li làmb ji di doxee, loolu laay appliqué. Du ma bëree conseil. Moo tax démb ñëpp conseil nañ ma, mais luñ ma conseil ak li am ci làmb bokkul. Ñëpp a ngi calculer bëre ñàkk, ñàkk day daw dóor rasu ñëw songul affaire yooyu, ñëpp loolu lañ andi woon. Naa ma defal attention, ñàkk day philippe falap, ah lépp lépp daal wax nañ ma ko, wante man xam naa ni loolu su ko defee buñ jàppante làmb day jeex.
Am na coup yu mu doon bàyyi, est-ce que yooyu mu ngi doon dal nga sentir ne yii mi ngi dal?
Non, wax dëgg fa yàlla moom li tax ma gën koo ñemee, bu mu dooroon 30 coups sax du ma kaaw.
Parce que coup yi mu doon dóor daa deful effet wala?
Coups yi dal na, boo xoolee fii sax di nga xam ne fii dafa néewi, mais coups yi mënu ma kaawloo parce que man fi may jëlee coup man maa ngi koy gis. Mais moment yooyu dama ko bëgg a jàpp te benn moment du ma la fen, sama loxo daa chargé, damay wàccee. Soo gisee ma wàccee sama loxo, loxo yi dafa chargé. Moo tax li tax làmb ji yàgg, damaa dem ba maa ngi koy wax ak arbitre bi di ko signaler, mu ne ma bëreel bëreel. Mais nañu bàyyi xel bu baax a
Loo ko doon signal?
ñàkk lu vert li mu def si yaramam yëpp laaloo la.
Ok, falaa bëggoon a ñëw, dama gis benn instant nga jël suuf si di ko sotti sa yaram, boobu da nga sentir ne dafa nii.
Lépp laaloo la, li mu def loxoom yëpp laaloo la. Parce que dama bëggoon maa ngi moom ñu crocheté ay baaraam, suñu crocheté ay baaraam bee fu ma ko jàppee par la force du génn. Parce que natt naa ko, natt naa sama bopp, xam naa ni maa ko ëpp doole, mais mënu ma koo jàpp. Ngembam takk na ngem, mais li mu teg si kaw ngem bi yëpp da ko teg noonu rek pour man su ma si jàppee ma wàcc. Yàlla suturaal ba ma si tegee loxo loolu wàcc. Comprendre? En même temps ba may wax ak moom di wax ak arbitre bi, maa ngi wax ak moom, arbitre bi di ne ma non, bëreel bëreel. Mais man xam naa ni yooyu mënu ma décourager loo ku topp Sakka Dior bëre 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 bëre, ñu nekk fi ay boy, nekk fi ay undu si koñ bi, topp fi guy gi. Am na mbër yoo xam ne du ma leen tudd sax, si koñ bi lañ dëkk, nekk suñuy grand frère ba si càndum Eumeu Sène junior. Comme man su ma yeewul ci làmb si biir gi wala ma am combat am pression, dañoo war a wax ak man ma tekki ngemb. Billaahi man lu may wax leen la chaque jour, yàlla ma yàlla suturaal, li ma yàlla daan jox may am jàmm wér ci biir géew. Soo may daan sax di nga xam ne jàmbaar nga daan. Billaahi.
Macha Allah. Nga continuer bëre ak moom, li nga bëggoon nag léegi nag am nga ko, mooy Bébé Gouy Gui li mu bëgg mooy jàpp ñax jariñu, nga jàpp ko def ko vite fait bien fait.
Waaw, boo xoolee jàpp bi sa ñaari action la, parce que dañoo njëkk a crocheté ci kaw, jàpp ma mu baax, moom jàpp ma. Mais léegi ba ma crochet damaa jàpp benn loxo ma rocc di dóor, moom muy dóor muy dóor muy dóor muy dóor. Mais ba ma ko dóor ku mu faxas loxo bi génn. Ba mu génnee mu ngi may xool, ma xool ko, mu ne ma nii ci biir bëre bi, ma dox ci kaw. Mais ñàkk dafa am regard boo xamante ne tàppe du jàkkaarloog moom.
Ok.
Fii laa la ko waxee, dina am ndam, du question de dara, mais dina am, moom dina am ndam ci gala bi. Waaw, ci kalaaf bi maa la ko, parce que daa am regard boo xamante ne mbër bu fitam di def nii doo bëreeg moom.
Bu la xoolee doo mus a song te doo mus a dal ci kawam. Waaw.
Macha Allah. Léegi nag am nga ndam ci kaw ñàkk jariñu, mais affaire yi des na. Démb gis nañ Petit Niang booy ni mu def Tmax de, waaye gis nañ Bébé Talla ak kii tamit luñ bëre de, te poule yi faaw ñu daje.
Man final laa bëre nii. Dégg nga wax ji wala dégg nga wax ji?
Dégg naa wax ji bu baax.
Dégg nga wax ji. Jo final laa bëre.
Non, noo bëree final ci kaw Petit Niang Tmax?
Ko sama gaan maa yooyu dañoo yàgg école de football ba tey, final laa bëre nii.
Mais yaag joo da ngeen a yàgg, mais yaag joo waxtaanu leen, man ak yow ñooy waxtaan. Defal nànk. Petit Niang dafa bëre démb combat bu vite fait bien fait, combat bu gaaw la bëre, jàpp Tmax duma ko daan ko, te Tmax buy ñëwaat day bëgg ndam. Petit Niang dégg nga li mu wax démb, nee na nii te gis nga doole ji mel nii.
Waaw, man Bébé Gouy Gui si kàttu Yàlla suñu borom, xaw ma deuxième journée kañ lañ ko jàpp.
Waaw, kan ngay am?
Ak kan laay am, mais damay daan incha allah. Man dama leen ne damay finaalu, man galaa bi dama koy jël. Galaa bi pour man la. Galaa bi pour man la. Dama bëgg mu dégg ngeen dégg loolu.
Man lay dégg, mais man ku la dégg moom.
Doomu Géejawaay la, kenn déewu ma. Man dama nekk jàmbaar ba may dugg ci làmb, ba may dugg ci mbapat di mbapatu. Gis nga ñii toog nii ñëpp, ñii ñëpp kenn topp ma mbapat commencement. Man maay jël sama ngemb di dem. Ñoom ñu ngi jàngi, dañoo dem ba xam ni samay nit lañ. Bébé Gouy Gui gëmul dara lu dul làmb, ñu bàyyi seen lépp di teg seen 100 francs ci man, di ma topp, di ma gis ba gis ni kii jàmbaar la, li mu def da koo bëgg. Suñ ko tegee loxo day dem fu mu jëm. Comme man du ma dem ba arène nationale fële di ñàkk fayda.
Macha Allah.
Du am. Galaa bi sama galaa la, te yaa fiy toogaat benn journée ma pourtant waxoon nga ma ko.
Macha Allah.
Yàlla lañ yaakaar te yàlla na suñu borom ànd ak ñun.
Macha Allah.
Te bu fekkente liggéey kese ful ak fayda mooy tax nga jël galaa bi, dama koy jël incha allah.
Loolu am na solo, mais démb da nga bokk ak journée bi sa frère, bokk ak journée bi koo xam ne yéen ñaar yéen a génération, muy Caatu Daara Fall. Nga bëre daan dem ci moom, jaar ci ay yàlla, yéen ñaar ngeen ànd kottante, yàlla dogal mu bëre moom ñàkk, noo ko dundee?
Yee caat dama koy encourager bu baax a baax a baax. Ma félicitation laa koy wax. Xam dama koy wax félicitation ci xale bu ndaw boo xamante ne da nga am fulla am fayda, liggéey day bëreeg ama neex.
Waaw, ci jom la, ci jàmbaar.
Caat mu ngi bëreeg ama neex, yàlla xam ne dama toog booy bi may sotti gàllam mi Malick, parce que maa ngi moom ñoo nekkoon ci guy gi. Ma ne ko caat, ma ne ko Malick fàttalikul bu baax, caat a ngi bëreeg mbër bu am gemb. Mu ne ma li nga wax dëgg la, parce que caat ba muy bëreeg guy gi, guy gi ba muy bëreeg ama neex jën sa du ko lekk.
Ama neex.
Ma ne ko yaa ngi ci bàyyi xel, nitu ndox la. Waa géej waaye dama leen koy wax, képp kuy bëreeg ama neex bu laal jën lu bokk ci lu jugee géej bu ko lekk.
Ñu gis Géejawaay yëpp ñëw, Balla Gaye, Sa Thiès, Lirou Diane. Lirou moom 6 points la bëggoon a yóbbu, mais 3 la yóbbu.
Loolu ci mbiru yàlla la, ba bu nekkoon ñoom ak ñoom rek dañuy jël victoire yëpp teg ko suñuy loxo ñu yóbbaale. Yëg naa sa bopp bu baax, parce que dama yàgg, mun naa ne dama yàgg bëre di ñaan yàlla géejawaay gi ñëpp fekkee ko, yàlla dogal ñu fekkee ko ci bés bi.
Ok. Ndeysaan, ndeysaan.
Ma kontaan ci bu baax a baax, sama xol sedd si bu baax. Te ba mu bëree ba pare damaa demaat ci ñoom mbër yooyu noonu, tàllal leen loxo pour ñu ñaanal ma.
Balla Gaye avant combat bi yéen ñaar déggoo ngeen waxtaan ngeen ci biir arène nationale balaa
Non, Balla Gaye ba muy dugg si maa ngi dugg ci géew bi.
ci géew ba nga bëree pare déggoo ngeen,
Waaw, ba mu bëree pare damaa dem ba si moom.
mën nga ñu dénk yan kàddu ngeen waxal?
Waaw, kàddu yi mooy kàddu grand frère ak rakam. Fi nga teg sa tànk noonu la, yokkal entraînement bi te nga defar sa boxe bu baax, boo mënul dóor sax defaral garde bi.
Macha Allah, loolu la dénk, am na solo.
Waaw, di ko ñaanal mu am jàmm bu baax, moom ak suma mbokk suma xarit Sa Thiès.
Ndeysaan. Sa Thiès Sadio, macha Allah.
Waaw, di ñaanal mbëru géejuwaay yi nga xamante ne dañoo war a bëre ci semaine bi.
Waaw,
Sama doomu ndey te mu dëkk Gunaas fii da war a bëre la 4 loo Karim, maa ngi koy ñaan yàlla na ko yàlla may ndam.
loo Karim.
Di ñaanal Fils de Balla, suma xarit suma doomu ndey, yàlla na ko yàlla may ndam. Ak képp koo xamante ne yaa ngi dëkk géej waaye di waaj a bëre, yàlla na yàlla may ndam. Ñi amul combat yàlla may leen combat te may leen ndam. Man nag bu fekkente ne man maa ngi bëre di ànd ak ñii amuñu dara, may dem di daan, Loolu la ma suñu borom jagle, yàlla na continuer. Bu fekkente borom milliards yi dañuy ñëw te du ma daan, yàlla nañ yem seen place.
Macha Allah, waaw.
Yàlla bu ñëw.
Loolu am na solo mu gën ci
Bu fekkente dañuy ñëw nag mu doon li gën si man, nañ ñëw. Mais teewul nag bu ñu toogee si plateau taal ñu micro dañuy wax tudd seen tudd leen pour ñu jàppale ñu.
Ok.
Ñun loolu lañ am.
Macha Allah.
Kenn bañul ku ko jàppale de. Te man leer na ma ni Fallou ci làmb ji ma nekk, yàlla suturaal ma rek. Li may mun ne di ko gën a mun. Ci un an laa la wax damay àgg fi mbëri mag yi àgg.
Mais kalaaf bi nga nekk moyen moo koy def quoi. Waa gi waaye faaw nga wax ak ñoom ñu ñëw jàppale la.
Waaw, yàlla nañu yàlla suturaal. Ñii mënuma la xaw ma sa ñaata ñaata bloc billet leen jënd de.
Mais ñii mënuñu lépp.
Non, mënuñu lépp. Te gars yi dañoo dox fii laa la wax lañ commencé dox ba esat. Barki yàlla laa la waatal. Sama cumbukaay laa toogal nii mu téye téléphone am nii. Oto bi daw ba Technopole gis booy baare Technopole bi ak seen bâche. Sama xel dem si sama nijaay bi nga xamante ne sama si ginnaaw la daan toog bi gaañu wàññeeku may jooy. Chauffeur bi ki doon dawal oto bi ne ma nekkuloon volant bi damay bu nekkuloon lamb bi day gaare oto bi ànd ak man di jooy. Ma ne ko li may jooy mënoo leen ko xam, nañ dem ba lamb ji jeex ma doog leen koo wax.
Loo doon jooy?
Mooy ki nga xamante ne dafa wàññeeku si man.
Ndeysaan.
Te kooku bu fekkente ne sama nijaay la, sama rakku yaay la, su ma soxlee 100 000 mu lijjanti ko, su ma soxlee galaaj mu dem ba Guinée Bissau bàyyi liggéeyam.
Ndeysaan.
Wur na yàlla.
Yàlla ko yàlla yërëm.
Amin.
Macha Allah. Am na solo. Am na fu mu tolloon ci yow.
Kooku wax dëgg fa yàlla mënumaa yeewu journée te gisuma image am, parce que dañoo yàgg. Mu bëgg ma te yàlla tax, di ma gunge si li ma bëgg. Làmb bu ma si dugg, samay mbokk, sama papa, sama nijaay, sama magu yaay jëm boppam bëgguloon. Mais bu ñu demee ba taxaw tey di encourager Bébé Gouy Gui, di ànd ak man ci li ma bëgg, ba may am combat muy gérer sama règlement, di ma jàppale bu baax, manqué wu ma dara ci moom. Dama à cause de kooku dama koy sant di ko gërëm bu baax a baax, ndax fulla ak fayda ak jom bi may wone.
Ok.
Su gaa yi nekkee fii di feetu laa lox wala anniversaire am ci kër gi, man dem naa entraînement.
Ndeysaan.
Mariage yi am ci kër gi laa la wax, man maa ngi ci làmb ji.
Macha Allah.
Église bi am programme, samay morom yi dem, maa ngi ci làmb ji.
Macha Allah.
Lan lañ may wax, dof nga, mais dama leen ne après day neexi ji, baa leen ma nekk ci loolu rek.
Macha Allah.
Démb jouru feet la, ñëpp a ngi sol seen costume, talu ma ko sax, barki yàlla, ndax dafa am lu ma bëgg.
Macha Allah. Macha Allah. Am na solo. Dernier kàddu looy wax waa Guédiawaye ñu tàggatoo ak
Waaw, instant moom dernier kàddu bi du yaa koy joxe, man maay man lay neex.
mais nag liste bi dañ koy wàññi rek parce que nee nga ñi la jàppale ñi ngi fi limoon bee passé doo fi limaan ñëpp de.
Commencé gu ma sax.
Parce que ñaar rek ñoo la si jàppale xaw ma ñett ñooñ ngay lim mu jeex.
Non, wàllu liste
Non.
bi commencé gul, wàllu liste bi bul wax.
Mais jàppale wuñ la loolu leen di woore.
Fallou
Bébé Gouy Gui.
ma leen bay ci njiba njakku.
Waaw ayca.
Fallou maa bëgg nga déglu ma bu baax, bu la neexee après ma tekki la li ma lay wax. Ma leen bay ci njiba njakku moom kum sara Sénégal te Guinée Bissau kaa ci nit ñi finari ninc ŋaac na poc na inc ŋaac di ninc na poc nekk kaa ci nit ñi finari ko jënd ba ñanka yu ma lilam ling tout in pudush ka ñaka mak pudush ka ñaka mak rind parce que ma lilan ba ñampindi ñaan rimpi ma win na simba cabi tout koy ñangali ru video ling na cendu kudu neka ja kumsar rukandon nga kam gu anci mas ma ci jojo ci jo paftung bu cim jon continuer rek joko bo jori ko boto fecc dibrunding. Fallou dama waroon nuyu ñi nga xamante ne dañoo jàpp ci combat bi.
Na gën a gaaw rek jàpp si nag. Dégg nga.
Alpha Ba maa ngi koy nuyu di ko ziar.
Nga ma liir ko mu gaaw.
Ba ma tempo tempo ko rek jël sama temps.
Na gën a gaaw.
Alpha Ba maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Waaw.
Tonton Auguste ancien joueur Jaxaay maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Jacques sama doomu ndey suma cheikh Jacques doomu André borom dépôt maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ci Yacine di nuyu Achille maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu Tafa Wade joueur waaw ancien joueur bu mag bi.
Tafa Wade borom cité Sones. Jour la ba léegi nga ancien jour.
Yaa ma non joueur bu mag damaa jume joueur bu mag bi laa la bëgg a voilà yaa ma gën a xam moo yóbbu gars yi final.
Seen final dinaa teew.
Man ak ñoom la dafa leen di caw.
Non wax Fallou bul tax wax sama nit ngeen rek. Waaw yaa wax di nuyu Idrissa Kebe. Idrissa Kebe taxaw na ma bu baax. Wax dëgg fa yàlla. Ak Idrissa Gueye borom carrière béton noir. Ñu may jàppale bu baax a baax. Léo li Chambre ngàcce ngàllaama. Wax dëgg fa kenn du moom. Moom daf may day sonn ci man quoi Léo. Yàlla na ko yàlla jàppale bu baax. Daaf seexu yàlla yi. Sama téléphone bi iPhone bi maa ngi koy jël si xaar ma rek. Bëgg naa nag gis naa taxawaay bi bu baax a baax daaf. Waa di nuyuwaale Paul démb jouru combat bi daa soge ak moto. Ñu ñoo ko yónni pour mu jënd sarax mu soge. Ñu ngi koy maa ngi koy nuyu di ko masow bu baax a baax Paul. Mamadou Mamour Ngom maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Fallou monsieur le maire maa ngi koy nuyu bu baax. Jëy Sène maa ngi lay nuyu bu baax. Jëy suma promoteur bi taxaw na ma bu baax. Suma papa Liiru Jaan la fi yónni. Liiru Jaan mention spéciale pour moom. Ñëw na sama gaale mun naa nekk est-ce que du 4 fois xaw ma 2 fois la fi ñëw pour jàppale Bébé Gouy Gui rek. Kooku dañ koy ñaanal biir géej li mu fi bëgg yàlla na ko yàlla defal. Père Liiru. Papi Signo kenn du moom. Oto bi ma yóbbu esaat sa moom la. Salle bi may entraîné moo koy fay. Papis yàlla na ko yàlla fay. Lu mu bëgg yàlla na ko si yàlla defal bu baax a baax. Waaw li nga wax noonu baa ma gérer ko ma tëb baa ma tëb defal naa ko fii laa la wax ma loolu.
Jaajëf Bébé Gouy Gui, ñooñu ñoo jàpp ci combat bi, kon ñooñu gën leen a jàppaat bu baax a baax a baax, gën leen a jàppale Bébé Gouy Gui.
Defal naa maa ngi bëggee sama Baay Faal yi. Sama Baay Faal maa ngi di bëggee bu baax. Yow yaa ngi may ne waxu autorité mais ñoom wàllu autorité lañ bëgg a waxal ay ñoom Pam Mama.
Waaw, xam nga rek ñun moom ñi ngi nuyu ñëpp sax, comme que émission bi nii la demee te day gaaw a jeex ins bi. Ñun daal autorité Guédiawaye la ñuy woo quoi, te ñun ñaanuñu kenn xaalis. Ñun fi ñuy waxee rek ñun bolok rek la ñuy dagaan. Waaw, ndax booy bëgg a dem stade dafa bëri, ñun dem lu ñu jënd ci bolok rek dafa bëri. Ba pare dañuy dem ba stade ku nekk naa la aw ma ticket, aw ma ticket. Comme nag bëgg nañ quoi yéen autorité yëpp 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 bu dëkk Guédiawaye, bépp jàmbaar rek boo xam ne Guédiawaye moo la tax a jóg nga ñëw jàpp si quoi. Xaar ñu ngi leen di xaar nag incha allah rabbi, te dinañ demaat ci ñëpp ñaanaat leen ngeen ñëw jàpp ci, ndax ñun booy bi nii doomu Guédiawaye la. Ba pare démb ñaari caat Guédiawaye ñoo doon bëre, ñoo xam ne nii da nga xam ne ñii ay ndaanaani Guédiawaye la ñuy doon, ñoo bokk ci ñi koy téye. Comme ñii war ngeen leen mën a jàppale quoi, ñu ngi woo autorité yëpp nag. Waaw, loolu la ñuy ñaan si.
Jaajëf Jo, noonu la demee woon. Bébé Gouy Gui doy na nag, Bébé Gouy Gui quoi nag tamit yow tamit.
Maa ngi nuyu ñi nga xamante ne samay cumbukaay.
Waaw. Waaw ñëpp rek nag jàpp si tamit nag gars yi temps bi dafa jot quoi.
Déglu ma rek, déglu ma, non déglu ma ñooñu ay mot. Déglu ma, déglu ma, waa déglu ma ñooñu, waa déglu ma rek, dam la ko ñaan rek. Ñooñu ñooy jël ay deux roues, ay deux roues di dem ci àll ba Louga. Birane Malick, Babacar, Serif bu Louga, Jo non Thior Diop, Serif bu Louga di samay maire ñi nga xamante ñooy toog añi safi añi neex yi.
Sa copain daa war a génn.
Waa bëgg Bébé Gouy Gui laay wax maire yi yàlla na leen yàlla fay.
Maire yi bëgg nañ leen yéen ñëpp, yàlla na yàlla fay. Jo noonu la demee woon, Bébé Gouy Gui moom lañ àndaloon, ñu ngi koy féliciter.
Maa xew maa daan
Waaw yaa daan, mais des da ngaa dese, dencal li dencal da ngaa dese dencal.
Fallou final laa bëre.
Waaw mais des dencal da ngaa dese, noonu la demee, ñu ngi koy féliciter bu baax a baax Bébé Gouy Gui, di encourager ñax jariñu, di wax waa Guédiawaye encore une fois. Waxoon naa ko dama koy waxaat gars yi, man micro laa damay liggéey quoi, mais nag Guédiawaye laa dëkk quoi. Gars yi nañ jàppale booy yi, man awma xaalis bu ma leen mën a jàppale de, ci micro bi laa leen mën a jàppale, li ma mën maa ngi koy def. Mais ñi nga xam ne ñoom la yàlla suturaal, parce que suñu borom moo bind suñu juróomu baaraam yi te yemalewul, ñii dañoo am tuuti, ñii am lu bëri, ñii amuñu dara. Kon ñi nga xam ne ñoo am as tuut nañ jàppale ñii, parce que ci kalaaf la ne, kalaaf bi mu ne moyen moo koy def. Ñi muy woo chaque jour gars yi ngal la yéen jàppale leen ko, parce que mi ngi leen di woo te mosoo leen ko jàppale, te ngorom moo tax mu leen di woo ak sàmm kàddoom. Kon yéen ñëw leen ngeen jàppale xale bi bu baax a baax, ak ñeneen ak ñeneen ñu ngi Géejawaay, moom lañ toogal, moom moo nekk ci kalaaf bi, jàppale leen ko bu baax a baax a baax. Ñi ngi bëggee ñëpp diñ doon kontaan. Mais Jo di la wax ni sama ASC bi, ASC bu mag bi, ASC Guney tey dafa finalu mook Cité. Mais man xoola ñun dañoo feer, Guney tey mooy suñu dëkk, fa lañ dëkk, moom lañuy ñaanal ndam.
Xale Cité la, xale Cité la, fair play ah, xale Cité finalu tey bi nag ñaan jàmm.
Mais sañoo ñaanal kenn, sañ nga ñaanal Guney tey bàyyi Cité nga am supporter ay Guney tey,
Non man Tafa Wade laa àndal. Non man Tafa Wade laa àndal. Tafa Wade day jàpp si combat bi am naa ko par.
mais ñi supporter Bébé Gouy Gui Guney tey rek, gars yi supporter foofu noonu, ñi supporter Bébé Gouy Gui sama mafia bi xoola wuy la ma biir ñëw après dinañ am nuñ def incha allah rabbi.
Non Tafa Wade laa àndal. Day jàpp ñu def ak yéen.
Noonu la demee. Bëgg nañ ñëpp di leen kontaanee. Jaajëf Jo moo nekkoon ci cadrage, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax. Aca gars yi, let's go.